Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan, mbër gàlle yaay.
Waaw, vraiment.
Sànq maa ngi dégg nga naan da nga nekkoon écurie Fass et tout. Mais gis na instant bi écurie Fass dem na ba soppaliku Fass Ndakaaru.
Ndakaaru.
Tey loolu ba nga ko déggee, Ouza 2, loolu nan nga ko gisee, Fass Ndakaaru?
Waaw, Fass Ndakaaru benn la, parce que Amadou Kati Diop moo yoroon Moustapha Gueye, te mbër mu mag la, te vraiment macha Allah dem na bay roi des arènes, mu yëg Yaxya Diop Yékini. Malick Niang fa la nekkoon, Yékini Junior fa la nekkoon, Brise Mer fa la nekkoon. Xam naa nag moom it dem nañ ba ay temps Yékini xam nga bàyyi na. Malick Niang dem Yoff, Yékini Junior dem Grand Médine. Ah, kan moo fa nekk? Ay booy ñoo fa nekk, ñoom anti defe naa ñoo fa nekk, ay Tonnerre 2.
Ay ñoom Boy Jobaas.
Ay waaw, ñoo fa nekk. Xam naa kat yi nag xaw ma nag lu ñu waxtaan ak waa Fass bañ nekk benn, mais Fass ak Ndakaaru benn la, parce que lépp Médina la.
Mais est-ce que la tey loolu du rey écurie? Parce que écurie Ndakaaru tamit am na ay boy yoo xam te ne ñëpp dañoo amoon ci ñoom espoir. Ci yaakaar ci ñoom. Yow wax nga leen léegi. Est-ce que tey Amadou Kati Diop bu demee rejoindre ñee, ñii dem ñii demul, est-ce que loolu tam du indi ay problème?
Waaw, est-ce que écurie boobu fu mu nekk amati na Ndakaaru?
Waaw, parce que léegi
Parce que nag sooy seet nag kat yi mooy yàlla ma yàlla jégal, moom écurie bi de.
Et est-ce que kon Kati Diop moom Ndakaaru kon?
Parce que moo ko formé. Ki day mel ni comme nga ne école di Mor Faram, école Ibrahima Ndiaye, ñoom ñoo ko formé. Comme moom écurie bi ci écurie la, moom fu mu dem rek gars yi dañ koy topp. Day am ñoo xam ne dañuy dem, am ñoo xam duñ dem, mais ku nekk yëg-yëg bi ngay am, su la neexee da nga koy topp, su la neexee nga dem feneen. Mais nag ñoom ñaar Fass Ndakaaru boole bu ñu boole doole la de.
Ah.
Oui, non, doole la.
Ci kii.
Oui, parce que Kati Diop kenn gënu ko xam lamb ci àdduna. Waaw, kenn gënu ko xam. Suñu fekkee indi nañ fulla fayda, entraîné, mën na def résultat. Waaw, parce que kat yi tamit ni ma ko gisee, am na fulla, am na fayda. Waaw, vraiment. Oui.
Mu am ay combat yoo xam te ni dafa nekk suñu kanam. Sànq ñu ngi koy wax sa rakk, ki nga xam te ne moom mooy Franc. Am combat digganteem ak ki nga xam te ne moom mooy Tyson 2.
Tyson 2, waaw.
Mu ne Tyson 2 mu nekk xale boo xam te ne xale bu oos.
Buy jàmbar.
Xale buy jàmbaar. Mën bëree. Franc. Ñu bari lutte simple bi dañ ko gënoon a féetale que lutte avec frappe. Nan ngeen di waajalee combat boobu?
Waaw, Franc nag luy doole mooy yar ak tegginam, ba pare jox nit cër, ba pare bëgg sport. Li ko may lii yëpp mooy bëri bi muy bëri séeréer si. Day dem ba yaram bi day man si bëri, ba day dem ba nit fu Reug Reug toll foofu Franc fa la toll fi mu nekk dafa të. Te champion la, mën na bëri, am na doole, macha Allah. Dañ ko ñaanal rek ndam, mais combat bi combat bu neex la, parce que Tyson 2 tamit champion la. Parce que daan na Gora Sock, daan na Garga 2, kon dafa ñëwaat parcelle. Ah, kon du yomb.
Du yomb.
Combat bu métti lay doon te combat bu neex lay doon.
Ñoom ñaar.
Mais nag gëmu mu yàgg. Waaw, gëmu mu yàgg, waaw, gëmu mu yàgg.
Ñoom ñaar ku ci dàq bëre?
Ku pour wax si dina dàq bëri dina xaw a jafe. Tyson 2 ndaanaan la. Dafa parce que bëri rek la wane moom. Gora Sock gis naa mu sonk mu nooju ko. Gis naa moom doomu dàngu. Xam nga Tyson 2 moo ko ne ko réll. Champion la. Mën na bëri, mën na xeex. Franc tamit mën na bëri, mën na xeex, parce que bëri pour ne kii dafa dàq bëri day jafe. Dafa am ñoo xam te ne dañu am bëri bu wóor muy Franc. Am fu mu la egg moom, waaw, seen mbokk moom ragal naa am na fu mu la egg soo mo day ñibbi. Waaw, parce que am na doole te naq dafa naqari dan. Waaw, vraiment.
Tarkindaa bi Mama Lamine. Mu def ay preuve am tey ba egsi fi mu egsi. Moom ak Garga 2, ñu gis ni Garga 2 dafa xaw a wàcc. Ndax Garga 2 instant bi waroon na koo fekk moom fu sori. Mais gis nga année blanche et tout. Ak ci kii bi mu jógee woon, ci combat bi mu jógee woon. Mama Lamine, Garga 2, loolu noonu tey Garga 2 lan la war a mën a wone pour mën a jëlaat place am?
Waaw, Garga 2 nag maa lay xamal fii ñaar parcelle kenn dàqu ci bëri. Saa yu ñëwee ci làmb summi ko dañuy deeta. Barki Sëñ Tuubaa, dafa jóge nag si ñaar defet, assurance daan ko, Tyson 2 daan ko, mais c'est un grand champion. Mais combat bi bëgg na ko lool. Mama Lamine nag champion la, mën na xeex, mën na bëri, am na sañ-sañ. Mais dafa mel ni joxul cër Garga 2. Waaw, parce que dafa mel ni xamu ko quoi. Garga 2 ku mën a bëri la. Te maa la wax ni benn affaire su làmb ji sif le neuf su summee ko di nga xam ne kii tëj na ay coono. Yii ndaanaan dëgg la.
Kon moo gën a ñor bëre ñoom ñaar?
Garga 2.
Garga 2.
Moo gën a ñor bëri. Li mu wane moo dàq bëri quoi. Waaw, Mama Lamine nag am na fulla, am na fayda te am na sañ-sañ. Saa yi la xeexee yow da lay gëdd di xeexee yow pour ngay fay mu dew mbëkk la nga jaaxal. Loolu laa gis mu daan ay bëri ay mbëri bëri. Waaye nag Garga 2 dafa naqaree bëri de. Te mën na bëri, am na doole. Combat bu neex lay doon.
Moussa Ndoye ak Sa Thiès. Ñu gis ni Moussa Ndoye, Sa Thiès, am na ñu bari dafa leen surprendre combat boobu. Ndax ñu ngi doon wax Sa Thiès Yékini Junior. Sa Thiès Garga.
Garga, waaw.
Tey Moussa Ndoye, Sa Thiès taxaw. Combat boobu nan nga ko gisee?
Combat bu neex. Sa Thiès dafa xaw a naqaree bëril. Li may wax ci mook Balla Gaye, maanaam vitesse boobu ñuy dal sa kaw, ku ko mënul baare pour daaneel day jafe. Sañ-sañ bee tax gëdd googu ñuy def, saa ñu la gëdd dañuy ànd ak ay law. Soo fa nekkee di calculer rek dañuy dal sa kaw daan la. Moom Moussa Ndoye nag combat bu neex lay doon. Moussa nag ku mën a bëri la. Da nga ko gis noonu xaw na oos nii, mais doole ji ëpp na mu toll, macha Allah, foo maigre la. Te tamit ñeme na, mën na bëri, mën na xeex. Waaye nag combat bu gaaw lay doon, mais njëkkante la.
Njëkkante.
Waaw, njëkkante la.
Ku ci ëpp sañ-sañ.
Waaw, mais su ma doon maa Moussa Ndoye du mooy xaar Sa Thiès del sama kaw. Damay njëkkante ak moom. Waaw, te suñuy jàppante Nay bañ Sa Thiès di ko féete suuf. Saa yi ko solee na bopp bi di génn ci biti. Bon, loolu laa koy digal parce que Sa Thiès day bëri ay rotation yoo xamante ni te tamit gis naa ay entraînement am. Dafa mel ni moo xaw a sàcc doole.
Ok, mais ku ci ëpp sañ-sañ ñoom ñaar?
Waaw, soo xoolee Sa Thiès bëri mi sañ-sañ la, mais Moussa tamit ragalul. Moussa gis nga mook Tonnerre. Gis nga mook Garga. Soo gisee moo Garga naago tamit tax na mu daanu parce que toog 8 ans daanuwul. Moo tax bi ñu bëri Garga mbett defet da ko bett. Waaye nag Garga mën na ko daan. Xam nga làmb dafa xaw a doy waar, soxna Fatma. Ay kii mënul daan yëpp ay wax la. Ku la ne maa xam rek nee ko bàyyi ba dimanche. Ku nekk mën nga daan sa morom. Sa Thiès ak Moussa Ndoye fii laa koy waxee, du combat bu yàgg.
Du combat bu
Njëkkante la de. Waaye su doon maay Moussa bi dama xaar Sa Thiès di dal sama kaw, damay njëkkante moom rek wala ñu daje.
Da ngay njëkkante.
Waaw, wala ñu daje. Waaw, sa Sa Thiès dal sa kaw balaa ngay xalaat. Waaw, mën na léegi fu sori. Sa Thiès tamit na calculé. Saa yi arbitre waa ji sifflé mu yëkkati si public bi. Daw di gëddi Moussa, na moytu Moussa daw di ko mbëkk pour paqueté ko. Waaw, na sóoraal loolu, na sàmm ay tànkam. Combat bu neex la.
Ama neex. Du moins ndax ñoom sax seen combat xam naa après yooyu moom chaque étape.
Waaw, des na 22 août la.
Mais waaw, mais kii waaye nu Eumeu Sène. Mu dafa bëre ak Lac de Guiers.
Ak Lac de Guiers, waaw.
Combat bi sénégalais yëpp jox leen carton rouge. Tey Eumeu Sène amagul li nga xam te ni moom mooy combat. Lac de Guiers amagul combat.
Waaw.
Tey ñoom ñaar ñan ñooy seen adversaire potentiel?
Waaw, Lac de Guiers 2 war na mën a bëri Gris parce que yàgg nañ ko wax, combat jànk la, war nañ mën a bëri. Eumeu Sène fi mu nekk nii kan la mën a bëri lu dul may sens wala su ko neexee may Bombardier revanche parce que mu ñetti avance dafa xew ak ñaar, su ko neexee mën na jëli Bombardier. Maa ngi leen dégg nag moo guy gi, mais dama xamul ni ndax instant yi ndax dina jël guy gi. Waaw, parce que tamit guy gi comme day bëri Reug Reug, su fekkoon moom am na staff bu baax mën na xaar guy gi Reug Reug xool, parce que ñaanam ko yàlla tey su guy gi daanee moo ko Eumeu Sène combat coow la. Tey su Reug Reug daanee guy gi moo ko Eumeu Sène, est-ce que dina am sens?
Non, duñ ñoom ñaar duñ bëri sax.
Loolay coow li. Waaw, moo tax foofu calcul lay nekk. Eumeu Sène fi mu nekk nii Bombardier mën na bëri Bombardier may ko revanche. Moo guy gi nag su guy gi daanee mën na ko may sens. Parce que tamit loolu dafa xew. Lac de Guiers moom Trois avancé.
ah trois revancé. Trois avancé.
Loolu lu baax la, ku nekk bëgg na ko. Ah, day loolu doo noppal rek comme Balla Gaye fi mu nekk nii. Laa ilaaha illallaah, day entraîné rek. Loolu ñëpp bëgg nañ ko. Day mel ni xam nga lu nan lay mel, day mel ni kalaaf la rek comme seen kalaaf ba. Trois combats nekk du da ngay bëree ren, déwén ngay bëriwaat. Mais day dafa baax, da nga am condition pare am doole. Oui, macha Allah, loolu koy mbër bu nekk bëgg na ko.
Reug Reug ak kii.
Ak kan ci guy gi?
Guy gi combat bi noo gisee? Parce que ñu bari dañu pronostiqué yëpp ci camp Reug Reug lañ jox favori comme ci bëre bi.
Ñëpp, waaw. Ndeysaan, waaw.
Noo gisee combat bi?
Waaw, mais nag nañ def attention parce que guy gi tamit gis naa ko, mais ni muy waxee am na fu mu teg combat bi. Te tamit chaque jour su naan la kii moo la mën, moo la mën, day tax nga gën a daj ay coono. Te ni ma ko gisee moo ngi entraîné. Te guy gi tamit xamal naa la ñaar dafa am bañ. Te tamit am na ñaan.
Ok.
Am na bañ, am na ñaan. Te tamit ragalul. Te mën na bis. Te saa yu dawee dong li romb la di nga ne mbër mi ngi nii. Waaye ki muy dajal muy Reug Reug dafa tëj ci làmb. Waaw, ku daan Elton, daan Gris 2, daan Jordan, ah day naqaree bëri de. Ba pare yaram bi macha Allah dafa mën ci gàllaj. Ba pare am na ngemb te dañ koo samp. Combat bu doy war la. Guy gi tamit li ma ko digal si moom Reug Reug, ñoom ab duñ xeexkat. Guy gi de dóor ay laaw Reug Reug léeg-léeg mas ci sax mu sànni gauche droite mais day jàppi. Guy gi tamit bu mu nangu mukk rek di ko féete suuf. Li ma waxoon ci combat bi, bëri kat da ngay am bopp pour bëri. Saa yu dawee di jàppanteeg Reug Reug na ko sol bopp di génne ci biti, lu mu bëgg rek du ko gis. Loolay bëri bi, mais bu mu nangu mukk rek du ko féete suuf. Waaw.
Mourante fu mu jëm gannaaw ba mu bëree ak ki nga xam te ne moom mooy Diène Kaïré, déggoon nañ nga def ci benn analyse.
Waaw.
Bu am solo ci combat mais ni nga waxee da nga gis ndax waxoon na ko bu ko xeeb.
bi, Waaw, cër bi.
Ndax Diène na ko jox cër ndax Diène mbër la.
Waaw.
Ñu gis combat boobu Diène daan, mais Modou Anta instant bi fu mu jëm?
Waaw, Modou Anta parce que daan caat, daan Baye Mandione, daan Zarko, après jëli Diène na. Oui, ndeysaan foofu la xawee. Waaw, mënoon na toog xaar parce que lamb mar naan tox naan petite su toogoon xaar tey mën na am ama neex, tey mën na am revanche ak Lac Rose, mais toog 2 ans bëriwoo daan Baye Mandione ba pare xam naa jël jën ñu ne yaa ko mën. Déedéet, lamb kenn mënul kenn. Chaque jour suñu ne yaa mën rek kee day gën a rey boppam parce que dama seetaan signature mën a génn say mbokk fu ñu xam nañ fa dugg. Te jën xale la mais mbër bu mag la, te ku ko yor muy boy kër yar mag tegginam te xam na lamb am génn dafa am génn xale la mais encadrement mag la yore. Ba pare dafa am ñaan, ba pare am na sérieux, ba pare am na entraînement, am na yar, am na teggin. Moo tax waaw, moo tax bi ko waaw xale mag la waaw. Moo tax doon naa ko wax Mourante favori mooy favori, mais favori taxul yaa mën. Mais li mu doon tiisee rek keroog dama maa ngi woon stade ba. Mais bi mu doon heure bi muy ñëw sax ku xam làmb nga xam day daanu. Heure bi baaxul benn muy 19 heures mooy cumukaay doo ñëw rek ak jël say bagaar teg. Non, du noonu, ba pare dafa jeex.
Ok.
État bi mu gis moom Baye Mandione, état bi mu gis moom Zarko, état bi mu gis bi muy bëreeg Thiat, gisuma ko keroog. Waaw, dafa jeex quoi.
Beneen Modou Anta nga gis.
Beneen la parce que li ko def jën def ci yoon suñu amoon état dëgg waroon na ci mën a jéggi rëcc parce que Zarko def na ko ñetti yoon mu jéggi ko ba pare da ko mujj dëpp daan ko.
Mais est-ce que tamit boobu mystique tamit jàpp ko?
Tamit gis nga heure bi mu fa ñëw.
Waaw.
Moom xam naa ne moo daan tey ñu ngi waaj a def ak moom émission bu neex.
Ndeysaan, ndeysaan, ku baax la.
Loolu moom, mais heure bi mu fa ñëw.
Waaw.
Est-ce que tamit jàpp ñu ko mystiquement, ndax ba yow xam nga làmb.
Waaw.
Mais ba mu ñëwee gis nga Modou Anta, géew bi sax.
Waaw, dafa réer.
Xaw a waaw, lu xaw a
Dafa réer ba pare, ni nga ko gisee dafa weex tàll. Ah oui, te oui, vraiment Diène gën a pare ci lépp. Diène moo gën a pare physique, moo gën a pare mystique. Soo xoolee xam lamb sax da ngay xam ne mu daan tey day daanu. Waaw, moo tax lamb nit de ndër mbër daal jox ko cër. Waaw, kenn mënul kenn. Mën nga mën ni sax mu daan la. Parce que lamb bi bis la rek. Ku Yàlla àndal day yow lay jox ndam. Waaye Diène nag ku mu daan ci lamb amul, parce que champion la, te tamit am na yar, am nay teggin. Modou tamit ñoo ngi ko encouragé, Baye Fall la. Jàmbaar la.
Sama Baye Fall.
Waaw, kooku tamit kenn du moom, vraiment jàmbaar la de. Daan na, mais xam naa ni retour am moom, c'est un lion blessé lay nekk.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay,